Dikkati naa ku attewul xuloo dee ci atte xeex ngay daal di mujjee. Tribune yéene kaay ne ma looloo am ci Assemblée nationale de. Xuloo ba mu amee attewunu saa si tembe rek ña ngay atte xeex. Yéene kaay des média bi ne ma acte de barbarie boo xam ne moo am ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñaar ciy député yoo xam ne ay agresseur la leen mën a duppee, ñoo xam ne nag boo moytuwul daañu mujjee kaso, ndax nag dañoo agressé benn député ci flagrant délit. Nag ñu leen di filmer ñuy def ab député lu ñaaw a ñaaw ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñoom député yi nag ñu leen di viser ngir coup et blessure volontaire. L'info yéen kaay ne ma démb ci Assemblée nationale kay lu ne am na fa, mbéj am na fa, ay coup de pied, ay xaañante, ay chaise, ay xojante, ku ne daal di poñe sa morom. Dakar Times daal di may xamal ne irresponsabilité lañ fa wane de, te ñii nga xam ni ñoo agressé femme député bi ay irresponsable lañu. Le mandat yéen kaay ne ma gàcce cim, ay góoru député yu ne léngi di dóor jigéen. L'Enquête quotidien ne ma ay député gladiateur kay xanaa ñoo am léegi ci Assemblée nationale. Réew mi quotidien daal di may xamal ne sunu institution la ñu daal di tuutal ni ki démb. Yaya Diallo ci L'info yéene kaay naan ba Assemblée nationale sosoo ak tey ñoo ngi fiy doog a gis ab député bu góor buy dóor député bu jigéen. Rakki Diallo naan Ami Ndiaye dafa wann lor, jigéen ju wérul la. Aminata Gueye naan leen nekkuñu dëkkum ndumbelaan ba ko ëpp doole sa moroom daal di koy dóor. Te nag attention ci góor guy dóor jigéen. Moom sanu jonu daan ni may leen nu waay, dama ne ngeen may ñu waay. Ami Ndiaye ba muy def keroog ku ko artu, moom Ami Ndiaye ba muy manqué respect ak di xas sëriñu jàmbur, fu ngeen nekkoon? Sanu jonu ne man day violence physique ànduma ci, góor guy dóor jigéen ànduma ci, waaye da ngeen waroon artu Ami Ndiaye waxtu wa mu jote woon. Keroog fii la taxaw ci Assemblée nationale, moom Ami Ndiaye jàpp sëriñu jàmbur di ko tëñ-tëñal, di def ay manière ci kanamam, di xotti war mag sëriñu jàmbur. Sanu ne lii am xamoon ngeen ni dina am de, ndax nag lu ñu seenoon muy ñëw la. Ku artuwul ma ni di nga atte, te ba muy tëñ-tëñal sëriñu jàmbur artuwu leen. Tey jii nag mën ngeen a atte. Sanu ne rafetul tey, rafetul ëllëg. Dóor gi ñu ko dóor du lu rafet ci soxna, waaye nag moom Ami mii dafa xotti war mag sëriñu jàmbur. Moom Ami mii dafa laal ngëm-ngëmu jàmbur. Moom Ami mii dafa manqué de respect sëriñu jàmbur. Te ku ne xam na Sénégal diggante taalibe kub sëriñam, bu ñu ko laalee laalaale nan sab xol. Te ba ñu koy fàttali waxam ju ñaaw ji, moom Ami daf caa yokku ne maa tey. Tribune yéene kaay ne ak lu mën a am, moom Babacar Ba ak Forum du Justiciable ña ngay naqarlu dëgg-dëgg agression bi nga xam ne def nañ ko niki démb ci député ca Assemblée nationale. Yéene kaayub des média bi ne ma ay député yoo xam ne xëccoo dong lañ fa nekkee, waxante lu ñaaw, askanub Sénégal kub intérêt ñu daal di lem ba mu baax dëxëñ cib valise. Xaali Moustapha lay cib édito ci Tribune yéene kaay ne mer ba futtu laa def saa si tembe. Su ngeen mënul dem ci Assemblée nationale di proposer ay loi war a mën a tuñ tuñal gouvernement gi ba nu jëmale kanam askanu réewum Sénégal, la gën mooy ngeen démissionné. Xaali naan leen ma ne démissionné leen balaa làmbaay di ñaaw, ndax nag bés bu làmbaay ñaawee kenn du ca mucc. Yéen a ngi yer ci Assemblée nationale loo xam ne bés bu màggee wallaay xeeb nga xal mu daal di lakk sab daay. Xaali naan leen la am te des te leer nañ nam ma leeree ni jël nañu 45 milliards daal di koy jëndee ngànnaay yoo xam ne ci ëllëg bu mbir mi mujjee ci fippu lay doon. Waaye jàpp leen ni nag fitna da ngeen koy yee ci réewum Sénégal. Ñemewu leen ko wax nag, waaye xaali ne tey laa leen koy wax saa si tembe nag yéen a ngi yar ci Assemblée nationale loo xam ne Sénégal mën naa tàbbi à tout moment ci guerre civile. Réew mi ko di ne ma ni ki démb day soxnay Benno Bokk Yaakaar yi dañoo daal di mer ba futt, bëggoon amal ab toogaanu ñaxtu ci buntu makaanu Assemblée nationale. Jéggi Jóob Fall lañ ca daal di téye. Bés bi le jour daal di may xamal ne Assemblée nationale daal kenn xàmmeetu koog violence, ay xeexoo, ay saagante, ay coup de pied. Soxna su wannu lor ñu daal di koy violenté. Moom sanu jonn ci L'info yéene kaay ne soxna si lu mu def, sanu naan dóor gi dëgg-dëgg mënoon naa ñàkk, waaye nag bu nu waxoon ak Ami Ndiaye mu bañ a laal gëm-gëmu ja. Quotidien naan man Assemblée nationale daal ni ki démb loo ci mënti waxit neex na. Barthélémy Dias ab audiom la daal di yor, daal di koy tegal ministre de la Justice fa muy waxee ni kenn mënta def ñaari mandat ci réew mi, te président Macky Sall mi ngi ci ñaareel ak mandaam bu mujj. Barthélémy naan kon yow monsieur le ministre, wax waxeet laay bañ ci réew mi. Moom Mimi Touré naan kon Ismaïla Madior Fall ak yow mii tey jiite groupe parlementaire bi, wax leen la ngeen waxoon président Macky Sall te muy dëgg, kenn mënta def ñaari mandat ci réewum Sénégal. Bara Gaye naan leen xam ngeen lan la, réewum Sénégal bu tàkkee kenn taalu ko kudul yéen. Sud Quotidien daal di may xamal ne tëñ-tëñal nañ ko boor bu ne de, waaye moom ministre de la Justice ab néew la jàppee boppam démb ci Assemblée nationale, tontuwul. L'Indépendant yéen kaay ne ma fekki député yoo xam ne daanaka gàcc daal la ñu dëkkee ak ñun, ay député yu barbare, insolent, irresponsable, di agresseur, di ay saagakat, incorrect, rax ci dolli nag di manqué respect askanu réewum Sénégal. Booba L'Enquête Quotidien ma ngi may xamal ne bu leen fàtte ni Papa Alé Niang ni ki tey ci aljuma ji lay door ab xiifal ngir nag nee na kidnapping gañ ko jàpp ba yóbbu ko ca kaso.
Ba ñu daal di ko cay génnee. Critique yéen kaay xamal ma ne Reporters sans frontières ñoom it ña ngay sàkk nu mu gën a gaawee Sénégal teggi loxo Papa Alé Niang. Libération yéen kaay ne ma rapport 2020 2021 bu ARMP, gaa yi di tibb sunu moomeel yi nam leen neexee, ay marché yaa ma neex yoo xam ne sàccang ca ginnaaw, ay dérive yoo xam ne def nañ ko ci waxtu Covid. Pharmacie nationale d'approvisionnement, auditeurs yi daal di gis 4 milliards yu teg 200 millions yoo xam ne nee na may te ba nii kenn mënu koo justifier. Mairie bu Malika moom ñàkkub facture tax na kenn mënta vérifier. Dakar Dem Dikk ñu ne cellule passation des marchés boole wuñ ko ca, ñu jël suñu million di ko jox ay sociétés yoo xam ne duñ leen defal facture. Ministère de la Culture ak bu Communication ñu ne yoo yaay dañu jënd ay matériel yuy xeex Covid te ba nii kenn mënta teg baaraam ci boobu le marché. Mairie bu Hann Bel-Air ba ni woon day jébbal ay daara ndimbal ci lu ëpp 100 million ak ay tonnage, waaye ba nii kenn mënta teg loxo ci loolee mun a jënd na ko. DRFJ la ñu ne woon daanaka 100 million lañ ko jëndee. Yéene kaay bi ne ba ñu vérifier 18 million la. Les Échos yéene kaay ne rapport yaa ngi nii de. Ministre Papa Amadou Ndiaye moom ci boppam bokk na ci ñoo xam ne nee nañu ko niib. Aïda Sow Diawara ñu ne ko niib ci marché pavage. Université ba nekk sa Thiès, gaaye profito ca Covid ba duufal seeni poche. 1 milliard ñu njortu ne luubal la ca Sicap. Ministère de l'Urbanisme moom it di yokk ay njëg ba maar day taali. Tribune yéene kaay ne wax ji bari na de. Rapport yi daal dinay bari, ñañu ne niib daal dinay bari, waaye nag ñooñu ñu ne niib fu ñuy mujjee ak ñun sàcc alalu askan wi, ñu leen di dénk suñuy milliards ñu koy luubal di ko def seeni poche. At wu Yàlla sàkk rapport contrôle yi daal di leen di jàpp, te fa ñuy mujjee moom moo di ci biir tiroir yi. Ku ànd ak ñenn ñi moom fàtte nañ sak sàcc. Képp koo xam ne àndoo ak ñenn ñi ñu daal di lay tuñ tuñal boole laak yoon mu def la maar day taali. Tribune yéen kaay naan leen bu dee da ngeen ñuy wax ne dañ noo sàcc suñu moomeel, suñu xol yi di tàng te du mujjee fenn ngeen ba ko. Le Soleil yéen kaay ne la nu bawul ba mu daal di yemb mooy liggéey université Amadou Mahtar Mbow ca Diamniadio, muy université dernière génération boo xam ne mucc na ayib. Moom miñ dippee université bi daal di jébbal lu ëpp 10 000 téere bibliothèque ba. Tribune yéen kaay ne ko waaye Sénégal xale yi liiratuñu, ñàkk xam la, tayel la wala ñàkkub temps, waaye daal liiratuñu. Tribune yéen kaay ne ma ca commune bu Yëmbal Nord, maire ba Babacar Ndaw ma ngay xam ne ni dañuy audit suuf sa. Leneen, Tribune yéen kaay ne ma liggéeykatu AFTU yi nee ñu boo moytul daañu leen xoj bañ daal di faatu, ndax nag concurrence boo xam ne war nañ ko def ak BRT bi war a tàbbal nag seen liggéey ca géej fa yàllaaxu fa yàllaaxu. Ay ñaan soxla nañ ko suñu digganteeg Angleterre ci dibeer gii. Yankhoba Diattara, ministre des Sports, di dalal xel yi, xam leen ni la Sénégal wane boobaak léegi ci mondial bi mën na tax nag xel dal ci sunu équipe bii, te chance ba nga xam ne dëgg-dëgg am nañ ko. Yankhoba ne sunu gayndey seenu bopp dëgër na te am na nu yéene gañe bépp équipe boo xam ne taxaw na seen kanam. Yankhoba naan prime yi buñ ca wax ndax jafe-jafe dongu lay indi, te nag dëgg-dëgg jafe-jafe dafee amul. Rapport ak bilan dina am te lépp dina leer. Yankhoba Diattara naan nañu bàyyi wax yu ñaaw yi ak li nga xam ne day tàqale, ndax nag diggante ministère des Sports ak fédéraux yi dara lu ñaaw amu ca. Ab équipe lañu, maa jiite délégation te jàmm ak salaam la ñuy ñaan ba ndam am suñu diggante ak Angleterre, ñu daal di andi coupe bi fii ci réewum Sénégal. Lu waay xam dëgg-dëgg na ko ñaan. En attendant ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.